Auzu billahi min kalimatillahi kamma min sharri ma xalaq. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi, ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la jox sa wàccuwaay. Tey ànd ak yéen nag ci baat bu màgg, baat bu tedd di basmala, ñu gën koo xam ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag mi ngi tëggu ci fukki baat ak juróom-ñeent, tolloog fukki malayka ak juróom-ñeent yi nga xamante ne ñoom la Yàlla dénk safaan ba. Ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi koy wérd ci 19, jàpp ko ci suba di ko def ngoon gi tamit, Yàlla mën na laa muccal ba ñooñu ëllëg doo leen gis ci kàttanu Yàlla. Nga am sa doom muy tiit par guddi, dee ko defal limu 21, Yàlla mën na ko muccal ba tiit googee muy tiit mu dañ ci moom. Waaye yow mi nga xamante ne yaay waaja tëdd tamit, nga léemoo 21 basmala, Yàlla mën na laa muccal ci seytaane, ci jinne ak dee gu ñaaw. Da ngay bind 35 basmala ci këyit. Boo bindee 35 basmala ci këyit ba noppi, moo xam da nga koy takk sa buntu kër, moo xam da nga koy takk sa buntu néeg. Boo ko defee Yàlla dina la muccal ci seytaane, dina la muccal ci jinne, te dina def barke ci biir kër gi incha allahu rabbi. Moo xam yow la, moo xam sa doom, waaye képp koo xamante ne sa xel dafa naqari, boo defee juróom-ñaari basmala, maanaam set kiis la, Yàlla mën na laa dimbali lépp loo jàngati mën nga koo jàpp. Te juróom-ñaari basmala yooyu boo ibbee seen miim, muy ñetti miim yi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk, nga def ci sa tur, def ci turu koo xamante ne saa woo saa da ngay bëgg di neexook moom, Yàlla mën na leen dimbali ba neexoo mën faa am. Waaye njaboot guy réeroo saa su ne, jëkkër wala jabar joo xamante ne déggoowuñu, na nga jël 41 basmala nga def ko, nga tëfli ko ci ndox, fexe koo def fu ñuy naanee ñu ciy naan, Yàlla mën naa indi ak jiboo gu gaaw a gaaw. Ñun ñëpp dañoo maaseendoo xam ne àdduna jamono ji daa tëradi, ba tax na da ngay defal nit ki sax lu baax mu fayee lu bon, nga koy ji teraanga mu jàppee la ab noon. Ba tax na saa boo yeewootee balaa ngaa wàcc saral defal 50 basmala, di nga mucc say noon ak seeni pexe incha allahu rabbi. Moo xam da nga koy bind ci càngaayu néew bi, moo xam tamit da nga koy bind def ko ci càngaayu néew bi, waaye 70 basmala néew boo ko def ci càngaayam wala nga bindal ko ko, Yàlla mën na ko muccal ci ñaari malaaka yi koy fekk ci biir bàmmeel incha allahu rabbi. Yow mi nga xamante ne sa bopp dafay faral di metti rek, te bopp am lu ko composé ba tax muy metti, ndax mën ngaa gémmentu, mën naa metti bopp, waaye mën ngaa manqué vitamine tamit mën naa metti bopp. Waaye bopp buy metti ak nu mu mën a mettee, del faral di def 100 basmala limub ñetti fan, Yàlla mën na laa muccal ci bopp buy metti. Bisub aljuma nag day bisub dajale, tax na bis bu Yàlla fonk la, ba tax na lu jiitu xutba bu njëkk bi nga xamante ni imaam da koy xutba, lu ko jiitu boo ci defee 113 basmala ñaan sa aajo, Yàlla mën na la koo fajal ci lu gaaw. Ba tey ñu ñëwaat ci njariñu basmala. Boo jëlee 114 basmala nga bind ko def ko téere digg, Yàlla dina la fajal say aajo, waaye dina la muccal ci ak lor, te dina ubbi say bunt ci kàttanam ak dogalam. Yow mi nga xamante ne faratal nga di def 717 basmala di ko def suba ak ngoon, Yàlla de ci màggaayam ak kàttanam mën na laa ibbil say buntu xéewal mu yaatoo yaatu lool ba doo ñeetaan kenn, doo dem ci kenn di ko diis say soxla. Ànd bu lott ci déggoo, mbooloo moo xamante ne dañoo ñàkk a déggoo, ba tey kër goo xamante ne dañoo ñàkk a déggoo. Yow mi nga xamante ne yaay yëngu ci mbooloo, moo xam sëriñ la, moo xam artiste, moo xam jàngkat, waaye sa digganteeg sa public ñàkk a déggoo am ci, nga soxla ak cofeel, jëlal 786 basmala nga def ko ci ndox, képp ku ko naan dina la sopp. Yow mi nga xamante ne da nga nekk ci ay gàllankoor, ci ay xat-xat, guddi gu bët setagul, da ngay def 787 basmala ci yéene gu sell, ci yéene gu sell nga def ci 787 basmala. Soo ko defee te sax ci di ko def, Yàlla mën na laa muccal ba lépp looy bëgg dina antu incha allahu rabbi. Da ngay bind 1111 basmala ci ñeenti kayit yu wuute, nga jëw sa biir kër Koñ bu ci nekk nga suul fa benn. Nga ñëw ba ci digg kër ga nga bind 10 lii laa fi Xuraysh, nga suul ko ci digg kër gi. Yàlla dina la muccal ci seytaane, jinne ak sàcc. Soo bëggee Yàlla defal la ngëneel gu yaatoo yaatoo yaatoo, xam-xam gu baree baree bari, ba pare nit ñi sopp la saa su ne sax ci di la sopp, del def 2500 basmala ginnaaw boo jullee fajar, nga def ko 40 jours. Nit ku ci nekk am nga nooy ñaanee Yàlla ngir mu mën laa wàcceel ndox, rawatina sunu mbokk baykat yi. Ba tax na maa ngi leen di digal 701 basmala. Boo koy faral di ko def ci jamono ji nga xamante ne bëgg nga Yàlla wàcceel la ndox ngir nga mën koo jëfandikoo, Yàlla mën na la ci muccal ba indil la ko. Yow mi nga xamante ne Yàlla dalaa may xam-xam, may la connaissance boo xamante ne mën ngaa dox ci dëkk bi, mën a lijjanti sa bopp, waaye nga am ab jàngat, lépp loo dugg day taxaw, lépp loo laal mu taxaw. Yow mi nga xamante ne dangaa nekk prison, ñu denc la fa, ñi ngi sàkku ngay def 1000 basmala suba ak ngoon. Yàlla mën na leen muccal ba loolee di jafe-jafe ngeen génn ci. Waaye ba tey tamit 1000 basmala baax na ci waajur yi de, ndax 1000 basmala de boo ko jëlee wérdu ko ci ndoxu taw, tëfli ko ci, képp koo xamante ne naan na ko dina la sopp loolu, rawatina kër gi nga xamante ne coow dafay bari. Boo ko defee ci ndoxu taw, mbooloo mi maanaam njaboot gi naan ci, ñoom ñëpp déggoo mën naa am seen biir, waaye ñoom ñëpp dinañ àndandoo di la sopp. Ba tey ci basmala, 12,000 basmala nag boo gisee ñu naan la clé, maanaam caabi, mooy ippi lépp loo xamante ne dafa lënc. Ba tax na yow mi nga xamante ne saa boo duggee ci mbir day tardé, li ñuy wax njig njigaan, lépp lu la dal dalaat la, lépp loo xamante ne musiba la wala ay ñu ñëw xëpp la ko ba nga naan damaa weex dunk, del faral di def 12,000 basmala. Soo koy def Yàlla mën na laa muccal ba lépp loo xamante ne dëgëroon na tey jii mu nooy nepp. Yow mi nga xamante ne yaay sama yaay, yow mi nga xamante ne yaay sama soxna, yow mi nga xamante ne yaay sama mag, waaye yaay sama rakk, del farataal di def 66 basmala di ko tëfli ci sa ween. Yàlla mën na laa muccal ba lii ñuy wax cancer du la dal, cancer du sein. Basmala nag moom bari na ñoo xamante ne boo leen ko waxee tur wi da leen di yéem lool ba duñ ko xam, waaye mooy bismillahi rahmaani rahim. Ba tax na bismillahi rahmaani rahim boobu day dàq lor, waaye day xëcc ak wërsëg. 1 ba 1000, chiffre bu ci nekk am na lum la mën a jariñ. Ba tax na tey dañuy teg foofu suñu loxo ba ëllëg ñu indil leen beneen numéro. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf. Di sàkku ngeen abonné rek tey bës cloche de notification bi.